Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Mbokk yi, wallahi liggéey bi dina jafe nag. Liggéey bi muy daaw bi, dajji bi dina jafe. Li tax muy jafe moom mooy que ne da ngay bëgg di wax ak nitu bidaa yi nga xamante ne leer na ne ñii ay nitu bidaa lañ, waaye tamit nga bëgg cee boole tamit di wax ak ñi nga xamante ni ñooy mbubboowoo lii di sunna. Moo tax loolu moo koy gën a jafeel. Xam nga tey su fekkoon ne benn camp bi nga jàkkaar lool di wax ak ñoom, amaana mën naa gën a yomb. Waaye nag nga bëgg a wax ak ñooñu, wëlbateeku am ñoo xamante dañuy mel ni que ci yéen lañu bokk, ba pare di jëfee ay bidaa. Loolu moom moo tax muy gën a compliqué. Te ñoom ñii appui lañu ci ñële, ñoom ñooy appuyer ñële. Comme li ma dégg démb rek, benn vidéo boo xamante ni oustaz docteur Mourtada Gaye, aleykum salaam, def na ko ci xutba bu yàgg di wane nit ñi nga xamante ni ñoom ñooy dem ci xew-xew bidaa yi, di tuddoowoo sunna, di tuddoowoo sunna. Mu ne ñooñu noonu ay njuumte yu baree bare lañ làmbool. Mu ciy lim bay lim wane ne yow di nga tax ñu jam ci waa sunna ci dem wala teew ba nga teew ci nitu bidaa yi ci seen xew-xew yooyu noonu. Nan lañ leen ci jamee? Mooy que ne dinañ ne ah yéen de yéen a ñëwul, waaye diw moom ñëw na, te pourtant ci yéen la bokk. Te tamit beneen bi mooy di nga tax sa mbokk sunna yi di la dal. Te beneen bi tamit di nga leen yokk mbooloo, di nga leen yokk mbooloo. Gis nga ko. Kon vraiment lii nii ñi nga xamante ni ñooy tuddoowoo sunna war nañ koo moytu, mooy di teew ci jotaayu bidaa yi. Waaw, di fa teew te ragal Yàlla subxanahu wa taala, wala ñoom ñu génn déclaré ne ñoom dañoo gëm bidaa bu rafet bokk. Xam nga nit tey bu fekkee ne dangaa ñëw taxaw ne man mii gëm naa bidaa bu rafet, ni kon dañ lay boole ci nitu bidaa yi, ndax bidaa bu rafet amul. Waaye yow ngay mbubboo sunna ba pare di dem ci xew-xew bidaa yi. Mi ngoog, Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Lii lépp day dëppoog audio boobu noonu nga xamante ni moom la suñu mbokk bi defoon, Cheikh Ibrahim Touré. Cheikh Ibrahim Touré, mu nekk vidéo bu am solo wala boog audio bu am solo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna, seen mbokk Ibrahima Touré, maa ngi nuyu waa groupe bi yëpp di leen siyaar, ci jiital Abu Jamil, Imam Malik, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, yaak Abu Abdallah ak ñëpp ñu ne ci groupe bi rek, rawatina borom xam-xam yi, macha Allah. Waaw, mbokk bi, yal na Yàlla defal ko tawfiix, muy Abu Jandal, mais mu ngi ci situation yu xaw a doy waar. Loolu nag li koy sabab mooy bunt yi nga xam ne ubbi nañ ko léegi, mu bari ñu ci taxaw, defuñ ci attention, muy li ñuy wax social wala solidarité. Action sociale yooyu nga xam ne da nga ciy taxaw toujours di faral di laaj nit ñi, dina dema dema dem ba yóbbu la ci situation yoo xam ne nit ñi ñoom seen alal la ñuy joxe, mais boo moytul yow sa diine ngay joxe. Ndax jàpp naa ne lu baax la, te lu baax la sax su fekkee nit ki jaarale na ko fi mu war a jaar, ndax fekk nit ku soxla nga dimbali ko am na solo, macha Allah. Mais jaaral fi nga war a jaar. Su la Yàlla defalee tawfiix nga am looy def ngir Yàlla, nga def ko ngir Yàlla, nga xam ne sa alal la. Waaye booy woo nit ñi itam ci solidarité bi, nga jiitu leen ci, te nga xam ñi ngay laaj. Mbir mi boo demee ba mu xaabaabal ba ëpp, ba nga xam ne ñëpp ci participer rek, nga xam ne ku nekk dina ci ñëw joxe ci alalam, Yàlla xam ku nekk la tax la ko tax a ñëw. Amaan na am na koo xam ne mu ngi joxe, boo moytul li muy joxe ger la. Ger mooy lan? Mooy su boobaa yow da ngay noppi ci ay mbir yi nga xam ne moom da koy def, dootoo ci mën a wax tey lu mel nii tey, ndax dina la créer ay relation yoo xam ne relation yi da nga dem ba dootoo ko bëgg a dagg. Ndax li tax nga koy dagg mooy comme Yàlla dogal na ngeen wutee pas-pas, bis dina ñëw fala budda ngeen dajee ci benn masala boo xam ne l'islam dalay sant nga leeral ko, te su boobaa boo ko leeralee seenu teqale ko mën na fa jógee, te yow loolu du la gënal. Loolu moo tax da ngay sonn lool ci bëgg nit ñi nekk benn. Daanaka say wax yëpp loolu moo ciy feen. Liñ wuutee nañ ci def nangam, nañ def nangam, wuute yi, parce que yow loolu moo la arrangé ci moment yi.
ndax li ngay yëngu la. Jàpp naa ne nag bu fekkee social bi da nga koy def te Yàlla rek tax, tiyaaba nga ciy wut, di nga ko teg ci condition yoo xam ne doo ci joxe sa diine yow. Ndax nit ñi ñoom, comme ni ma ko waxee, ñii ñëw yéene yi mën na wutee, ndax mën nañ gis ne ah kii de ab sunnit la boo xam ne mu ngi laaj ay ndimbal di ko jëmee ci ay nit, te yow leer na la ne bokk naa moom pas-pas, nga yëkkati xaalis yenn soom yi teg ko ci ay loxoom, ëllëg ngeen jàmmaarloo ci masala, dafay métti ci yow lool nga feneen sa position. Te loolu jàpp naa ne bokk na ci li dal mbokk mi, ndax booy topp ay waxtaanam yi ci bare bari bari na lum ciy wax wuute yi nga xam ne wuute am na ci jullit ñi, mu jàpp ne moom daf ci war a indi solution, di wax nañ def nangam, nañ dëppoo ci lii, nañ dëppoo ci laa. Te juyee gi moom loolu du ko jeexal, ndax nit ki nga xam ne dafa fedd géew, comme ni ko Imaam Malik di waxee, daal di créer ñallu boppam jaar ca, yow nga fas yéene jaar ci yoonu jub yi, soo bëggee naxanteeg moom boo moytuwul ba moo lay xëcc ci ñall yum jaar. Yow kay li la alquran ak sunna sant mooy woo ko ci wootin woo xam ne wootin wu rafet la, bil hikma wal mawizatul hasana, waaye nag bu mu tax mukk alalam jooju muy joxe yow nga jël sa diine jëndee ko ko, te boo moytul foofu la jëm ak yow. Moo tax may wax mbokk yi, côté bu bunt boobu war nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Ndimbal lu baax a baax a baax la, képp ku gis nit ko jara dimbali, soo amee kàttanu dimbali, dimbali ko, boo amee kàttanu boole ko ko dimbali nga boole kook moom. Waaye bu mu la jaral nag ngay jox jël sa diine di ko def fond de commerce ci loolu. Mooy lan? Muy yaatal laaj bi ñëpp di joxe, nga bëgg koo def aada. Bu yàggee dina la créer relation yoo xam ne boo moytul guerre lay mujj jur ci yow. Su boobaa nga bàyyi sa diine. Yal nañu Yàlla defal tawféex. Te loolu léegi buntu boobu dafa mel ni dafa ubbeeku ba xaw a yaatu lool ci biir mbokk yi. Yal na Yàlla ubbi bintu xéewal yi ba kenn ku nekk Yàlla wërsëgal la loo xam ne boo gisee ko man koo war a dimbale nga dimbale rek te Yàlla tax. Macha Allah, barakallahu fikum. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Ibrahim Touré, ñu ngi lay fay nuyoo, di la ziar, di la ñaanal jàmm. Alhamdulilah, macha Allah. Sa audio bi nag vraiment am na solo. Boobu koy déglu maa ngi nekk si benn oto, maag benn mbokk, waaye wallahi mbokk bi mi ngi laajte naan kii di wax kan la, ndax jàpp naa li tax muy laajte kan la, ndax wax ji fasaaxa na te am na solo te réalité la. Mi ngoog, yal na Yàlla barkeel xam-xam bi. Vraiment ñu ngi kontaan lool ci sa audio bi. Waaw, te tamit mu nekk nag soññee ak jàjji ci képp koo xamante ni yaa ngi góorgóorlu ci woote jëmale ci yoonu Yàlla subhaanahu wa taala. Mi ngoog, moo xam ngay woote ci say wax, moo xam ngay woote ci say jëf, moo xam ci lu mu mënti doon. Waaw, war nga cee tirer ay leçon, bañ a jiital intérêt àdduna, jiital li nga xamante ni moom mooy li ëpp essentiel, mooy àdduna ak alaaxira. Doomu aadama bi waxuñu ko ne doo sàkku àdduna, waaye bu mu nekk loo xamante ne day tax nga koy wecceeg sa àllaaxira, nga koy wecceeg sa àllaaxira. Vraiment gis nañ suñu bopp trop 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 ci wax ji, am na solo lool. Yal na Yàlla may sax ci dëgg, ñu ngi noonu, musal ñu ci lépp loo xamante ne day yàq suñu pas-pas, musal ñu loo xamante ni tamit day yàq suñuy woote ak yu demee noonu. Waaw, beneen bi tamit, doomu aadama bu nekk, man damay naan yow da nga war a fier ci li nga nekk, mooy da nga war a kontaan ci li muy dund. Waaw, loolu moom mooy tax doo ñëwee kenn, doo ñëwee kenn kenn kuy dund leneen. Mi ngo ak kooku lu mu mënti am, ak kooku lu mu mënti am ci àdduna, doo ko ñee ci dara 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 dara. Yow sax bal da nga koy yërëm, da nga koy yërëm ci li mu dundul sunna. Waaw, moo tax tamit warul tax ngay jaay sa pas-pas ak yu demee noonu. Salaamaaleykum.